Mbokk yi, ci ndigalu Mawlaay Xalifa Xaadimul Ummati wa Murabbiha Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahima Niass, imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, jamaa xitmal Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass nekk ca Kebbe Kudé, te ànd ci ak seen xarit, seen soppe di Mbay Kebbe, ñoo am mbégte ak kontante di leen yëgal seen gàmmu gu ñuy amal at bu jot. Ren ji nag ñu jàpp ko ci 18 ci weeru juin. Programme mu bés bi nag nii lay tëddee: suñu xëyee dinañu wàccee Alquranu Karim, midi dinañu añ dallu. Gannaaw loolu 23 heures nag, mbokk yi, gàmmoo ga door, ñu ubbee ko li nga xam ne mooy xatmul Quran ba, di ci ànd ak Seydi Serigne Moustapha Baba Roqi Ñang fii ci Medina Baye. Waaye nag gàmmu ga, mbokk yi, ñi ci ànd ak Alxaaji Abdallahi Aydara, shérif bu mag boobu, gàmmukat bu mag boobu nga xam ne tabarakallahu fu mu ngëbee micro xel yëpp dal, waaye tamit ñëpp kontaanu, xol yi ak ruux yi yëpp dundati, yëkk leer, waaye tamit yëkk Yàlla kese. Mbokk yi, sikkat sa nag dinañ ci ànd ak Ibrahima Ndaw, Mohamed Kebbe ak seen mbooloo. Mbokk yi, bés bu màgg boobu nag ñu ngi ko dara jàlle Mamadou Touré di maire Jeshwang, professeur Toubab Silla wal Jojo Ndiaye di jëwriñ ci yoonu Murit, Alhaji Omar Kebbe dëkk ca Kebbe Kuude di DC bu Inox, Cheikha Kiné Biteye di xaadimatul Quranul Karim. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, bés baa ngoog, 18 juin la foofa ca Kebbe Kuude, jamaa ànd xitmal Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, te Mbay Kebbe nekk ca bopp ba, ñoo am mbégte kontaante di leen yëgal boobu la gàmmoo. Bu leen ko kenn nettalil, ay njëriñ dongul.